Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Acca mbokk internet Setsima TV, ñu ngi leen nuyuwaat, di leen ziar saa su nekk. Seen mbégte rek suñu bànneex la. Ni ngeen ko bëggee lañu koy defee ak yéen mbokk yi nga xamante ne ni ñuy suivre fii ci Setsima TV. Lépp li nga xamante ne bii actualité la, dañ leen koy jox ba mu mat sëkk. Tey nag ñu indil leen lu doy waar, mbokk yi, ngeen déglu ñu bu baax a baax. Ñu indil leen lu yéeme, lu doy waar lañ leen indil tey ci li nga xamante ne bii moom moo di people. Bokk na ci ki nga xamante ne moom moo di diggante Mame Ndiaye Savon ak ki nga xamante ne bii moom moo di Fou, seen mariage bi ak lu ci jot a xew lépp. Dinañ ñëw tamit ci Wally Ballago Seck mi nga xamante ne bii seeti nga ki nga xamante ne bii moom moo di Mama Vulgaire, mu nekk tam li nga xamante ne bii tam gannaaw ba mu seetee ki nga xamante ne moom moo di Rema Business. Mbokk yi, mu nekk nag li nga xamante ne bii ay people la yoo xamante ne bii dinañ leen ci indil ay leeral ba mu mat sëkk. Mbokki internet, dañ koy doore ak Mame Ndiaye Savon mi nga xamante ni bii nag boobee ba tey nag sëyam bi nga xamante ne moom moo di ak Fou nekk na li nga xamante ni bii neex na yenn Sénégalais yi. Waaye nag mu nekk li nga xamante ni bii na ngay ŋàññ Mame Ndiaye Savon ci li nga xamante ni bii moom la faral di wéyal ci li nga xamante ne moom moo di ci internet bi. Dañuy ñëw ci diggante Fou ak Mame Ndiaye Savon. Mu nekk d'après li Mame Ndiaye Savon wax, ñu expliquer ñu nañu moom mësul woon am yaakaar ne dina sëy ak ki nga xamante ni bii moom moo di Fou. Loolu nag parfois dafay am ci diggante ñaari doomu aadama. Nit ñëw di la liggéeyloo wala nga koy liggéeyloo, mu dem ba am benn cofeel bi nga xamante ni dafay dox sa diggante ak moom. Waaye loolu yëpp nag boo ko gisee, confiance da koy indi, waaye tamit nag jàppale nit ki da koy indi, waaye tamit nag am nit ki ci yërmande ci moom da koy indi. Nee naa leen diggante Mame Ndiaye Savon ak Fou tey, bu ñu demee ba Mame Ndiaye Savon choisir ki nga xamante ni bi moom moo di Fou, parce que Fou am na benn yërmande bi nga xamante ni bi def na ko ci moom. Ndax nag jigéen, bu ñu waxantee dëgg rek, xamul lu dul ku ko miin, xamul lu dul ku ko jàppale, waaye itam xamul lu dul ku am ci moom yërmande. Wax naa leen ko dem, man leen Mame Ndiaye Savon du xale, magum jëmm la, dugg na ci sëy génn ci, kon buy duggaat day xam fi muy dugg bu baax a baax. Kon Mame Ndiaye Savon doful bay dugg ci sëy di ci génnaat am ay njaboot, waaye nag di duggaat ci loo xamante ni bii du ko arrangé, wala mu duggaat ci loo xamante ni bii bu ëllëgee mën na koo indil ay tolof tolof. Da di sëyu mag ak xale, ndax ku ne xam na ne Mame Ndiaye Savon moo mag Fou. Yéen a ngi dégg Mame Ndiaye Savon day faral sax di wax naan ki nga xamante ne bii moom moo di Fou sama doom la. Sëyu mag ak xale nag parfois dafay daal di neex ci bu fekkente ne tey xale bi am na fulla, am fayda, ci bu fekkente ne xale bi il est responsable, waaye nag bu fekkente ne tamit xale bi def na yëf kilifa. Te je peux dire que ne fulla da nga koy Fou, da nga koy xool xam ne ku am fulla la, ku am fayda la, ku bëgg boppam la, waaye nag ku bëgg Mame Ndiaye la. Léegi dafa am loo xamante ni bii moom moo ci am bu ñu bëggee seen sëy bi dem avancé. Déjà il faut que Mame Ndiaye Savon xam ne Fou kilifaam la, ndaxte nag góor amul lu dul kàddoom, bu demee ba kàddoom rëcc ko rek amatul dara. Il faut que affaire kilifa ñëw, maanaam Fou, Mame Ndiaye Savon xam ne Fou mooy kilifaam. Il faut que Mame Ndiaye Savon xam ne Fou employé am la woon, waaye fi mu toll nii kilifaam la, ndax yem ko doon wax yu njëkk yi ci biir live yooyu yëpp waratu ko koo wax. Wax nee naa la kilifa kilifa rek nga mën a doon. Jigéen ñu mën toll, góor mooy kilifaam. Bi ci des mooy Mame Ndiaye Savon, il faut que mu responsabiliser Fou ci liggéeyam, parce que yaakaar naa ne koo àndal ay at di avancer, kooku bëggul lu dul sa avancement. Il faut que tamit Mame Ndiaye Savon xam ne dafa sëy ki nga xamante ne bii xale la. Balaa maa ñëw ci Fou, ci Mame Ndiaye Savon laa ñëw ba pare. Il faut que mu xam ne ki muy sëyal xale la. Il faut que mu xam ne ki muy sëyal moom moo ko mag. Il faut que mu xam ne ki muy sëyal, dañu waxante dëgg tamit, kilifaam la. Mu am nag ay avantage ci Mame Ndiaye Savon. Avantage ci am mooy que ne Mame Ndiaye Savon génn na fii. Boo génnee ci sëy duggaat ci sëy rek am nga avantage.
Ndax fii ñu si bëri dañ naan boo génnee ci sëy duñ la ñeme, ñu si bëri dañ naan boo génnee ci sëy waratoo am jëkkër, ñu si bëri dañ naan boo génnee ci sëy kenn bëggatu la. Yàlla def na nag Fou, bien vrai que employé am la, waaye nag fulla ak fayda ak mbëggeel moo tax mu takkoo. Bu ñu ñëwee ci Fou, conseil bi nga xamante ni moom lañ koy jox moom itam mooy na xam ne xale la, waaye na xam ne jàppee boppam ne kilifa la, na xam ne moom amul lu dul kàddoom. Waaye nag bi ci gën a doy waar mooy que ne na xam ne Mame Ndiaye Savon moom Fou mooy kilifaam, moom moo war a def wax mu def, moom moo ko war a tere mu bàyyi. Balaa muy génn da ko war a tàggu, lu muy def da ko war a tàggu. Loolu mooy rôlu kilifa ci biir kër. Te Fou fi mu toll nii rôlu kilifa la jëlee fi mu toll nii. Mbokk yi, mu nekk nag sëy boo xam te ne dañ leen di ñaanal encore une fois Yàlla may leen ci ay njaboot gu barkeel. Ñu ñëw ci diggante sëy bi ak léegi, ñu gis ne Mame Ndiaye Savon taajal na Fou démb premier ndogu. Ñu gis ne Mame Ndiaye Savon sax nee na sax day seeti ki nga xam te moom moo di goroom. Loolu yëpp baax na, loolu yëpp ci sëy bi la bokk. Waaye tamit nag parfois am na loo xamante ni bii mën nga ko fësal Mame Ndiaye, wane ko ñëpp àdduna gis ko, parce que influenceur nga, nit ñi dañ laa bëgg. Waaye am na loo xamante ni bii sa digganteeg Fou bu mu génn, am na loo xamante ni seen mariage de yéen ñaar, maanaam dafay am loo xamante ni bii tey yéen ñaar, yéen ñaar ko séq, ci yéen ñaar lay yem. Am loo xamante ni bii tey képp ki nga xamante ni bii tey am nga soxna, bëggoo sa soxna di la ko wax wala mu la koy yeb. Kon yaay am fulla yow Fou, yaay am fayda, yaay bëgg sa bopp, yaay xam ne kat ah soxna laa yore. Waaye tamit nag xamal ne soxna si nga yore soxna réseaux sociaux la, maanaam dafay jaay, dafa nekk ci internet bi, nit ñi bëgg ko, muy jëflante ku nekk. Kon yow tamit muñ war na la, ndax nag danga koo fekk ci liggéeyam, fekk ko muy jënd ak a jaay, fekk ko mu nekk ci ay coow. Kon yaakaar naa ne am na lu bari yoo xamante ne bi tey warul dox sa diggante ak ki nga xamante ne moom moo di Mame Ndiaye Savon. Li ma ci mën di ko ci wax mooy ñaan Yàlla mu jubale leen, ñaan Yàlla sëy bi barkeel, waaye ñaan Yàlla nag sëy bi nekk sëy bi nga xamante ne bi sëy bu ñu takkee ca aras la. Bokkentoon nag ci wax naa leen ko, nee naa leen lépp li nga xamante ni bii fii actualité people la, dañ leen koy indil, jox leen ko ba mu mat sëkk, ndax seen mbégte suñu bànneex la. Li ngeen ko bëggee lañ koy defee ak yéen. Jërë ngeen jëf. Dinañ ñëw nag ci yenn ji ma ci Mame Ndiaye Savon mi war a dem seeti ki nga xamante moom moo di goroom. Dinañ ci ñëw bu baax a baax a baax. Mbokk yi, jërë ngeen jëf.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.